Macha Allah, mu mel ni li nga xam ne moom lañ fi doon waxtaanee semaine bi yëpp, Mame Sidi Abdoul Aziz, ñu ngi leen di nuyu baax. Mu nekk thème boo xam ne thème bu yàggal ci jamono nag la, maanaam li nga xam ne mooy xeebante, kii war takk kii ak kii war takk kii, xeet bi moo gën kii, xeet bi moo gën xeet bi. Loolu yàgg, yaakaar naa ni ku jàng tuuti rek di nga gis ni mës naa yëngal li nga xam ne mooy jamono. Mouhamed, dama la fay jox, nañ ko waxtaanee ci lislaam. Mu mel ni géer ak géwal laa dégg, ay xale yoo xam ne macha Allah dañoo bëggante, mais am na loo xam ne moo leen empêché pour ñu mën a sëy. Dafa mel ni maam reportage bu rafet bi nga xam ni doom baay defoon na ko ci, bu la jegee rek nga tegal ñu ko, ñu xool ko te ñëwaat léegi.
May fay sëñ bi bu baax a baax.
Mu mel ni tey da nga ñëw seet si Sen TV, ñu gis ni nga ànd ak ñaari xale, ban problème la?
Waaw, maa ngi nuyu ñi may déglu ñëpp. Donc tey bu ma fi ñëwee, jaaxle rek moom moo ma fi indi. Parce que dama nekk di dund loo xamante ne nii antanatuma ko, loolu moom moo fi indi. Léegi pour trouver solution à sama problème moo ma fi indi. Dama doon génn ak benn waay, génn bu yàgg, ñu def 5 at, génn boo xamante ne lépp tegu na ci li neex Yàlla. Mu sàmmal ma sama bopp, man tamit ma sàmmale ko boppam ak lépp. Man ak moom ñuy génn génn boo xamante ne ni day ñëw sama kër, sama waa kër xam ko, moom tamit suñu ay waa këram xam ma. Ñuy génn génn boo xamante ne ni vraiment lu rafet la. Ba mu am 5 ans, ba ñuy dugg ci sixième année bi, mu ne ma dama lay ñaan si soxna. Jour boobu contentement bi ma am, yaakaar naa ne bés boobu rek laa ko mës a am ci sama àdduna. J'étais toute agitée di xaar mu ñëw ñaan si ma, ñu may ma ko, parce que génn bi yàgg na. Mu ñëw ba sama kër ñaan si ma. Bi mu ñëwee ñaan si ma, jour boobu laa am déception de ma vie, parce que dafa ñëw di ma ñaan si, ñu ne ko ñun kenn duñu rax.
Rax mooy lan?
Parce que waa ji dafa kaste, ñeeño la. Ñu ne ko kenn duñu rax. Mu nekk benn retournement boo xamante ne nii jour boobu kenn ci ñun ñaar xamul foo nekk. Ñeeño la boo xamante ne 5 ans ñoo ngi génn, sama waa kër xam ne ñeeño la, waa këram xam ne géer la. Defuñu lenn pour arrêter relation bi ci moment bi nga xamante ne métteegul woon, mais ñu bàyyi ñu génn génn boobu ba mu ñëw di def si li nga xamante ne mooy farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Ñu ne ko duñ la ko may parce que yee yaay ñeeño nga, te muy jullitu Yàlla àqan pare léppam liggéey ba mën maa yor ci côté yépp. Ñu ne ko moom ñeeño la. Biñ defee loolu, suñu àdduna jaxasoo. Xalaatuma koo bàyyi, moom xalaatuma bàyyi, ndaxte bëggante nañu bëggante boo xamante ne nii mën naa ne sax pacte la, kenn waxta dem bàyyi sa morom. Bi loolu amee, ñu toog xool, dugal tànk, nas loxo, lu ne def nañ ko, même mot bi mooy même phrase bi mooy revenir aat: duñ la ko may parce que yow ñeeñu ko te moom géer la, te ñun suñu famille kenn duñu rax. Bi ñu xoolee xool xool solution, xam ñu nu ñuy def, ma ne ko comme nii la demee, man kenn duma xam ku dul yow, ndax durant 6 ans yi ñu génn yépp danga maa sàmmale sama bopp, woddu ma sër ba ma dëgër këcc, mosoo maa fooye. Kon tey lii bu amee, man tey duma dem beneen góor di ma tiim ku dul yow. Pour trouver solution ci suñu waxtaan ak suñu xalaat bu gàtt, ma ne ko danga may ëmbal. Maa ko proposé ndax bëgg naa ko, te man jaay na ma ngor goo xam ne duma ko bàyyi muy dem, te je me dis que ne sama virginité mooy sama dignité, bu ma ko joxee man tam deselatuma ko dara. En même temps jàpp nañ ne loolu su amee, samay mbokk dinañ ne comme xas na ko ëmbal, nañ ko far may benn yoon. Léegi ci lañ couché ensemble, mu déviergé ma, mu métti torop. Ma ñëw suñu kër camouflé ba kenn xamul ne man mi am na lu ma jot.
Mois boobu jàll, ma gis samay règle, ma xam ne kon ëmb ma. Ñu continuer nekk ci loolu, ma koy jox sama bopp ba mu ëmbal ma. Weer bi ci topp gisuma règle, ma xam ne ëmb naa. Ma ëmb ko ëmb bu metti. Aw ma jàmm suñu kër, aw ma fa salaam. Ñu naa ma sa doomu benn tànk bii bu juddoo di nga xamante ne bokkul ci ñun, dinañ ko génne jox ko baayam. Yaay suñu deret, benn tànk duñu rax. Waxoon nañ ne baayam duñu rax, nga dem dof doflu ba mu ëmb la, waaye moom mi duñu rax ndax benn tànk la te deretu gor dawul ci yaramam. Moom ko ëmb bu métti ci biir kër gi, mais terewul maa ngi suñu biir kër. Moom lépp lu ko war ci man musul teggi loxoom ci man. Lépp lu ko war ci man mi ma ko doon defal, di ma ko defal, di ma assister. Su may dem ñooy hôpital, rendez-vous ñooy ànd, lu ma mënti def ñooy ànd. Il a tellement pris soin de moi comme ku yor jabar. Ba ma wasin ci jaam ak salaam. 40 guddi yu weesu mu boolewaat li ko neex ak li ko naqari, ñëwaat ñaan si ma jabar. Bi mu ñëwee ñaan si ma, ñu ne ko yow da ngaa foone kon doom ji mu am dina tax ñu may la ko, kenn du la ko may. Biñ ñu waxee loolu, imagine nga nekk wasin bees, yor sa meret, yor sa liir, ñu dolli la ci nakar bu mel noonu. Ma yor sama gàcce ci biir kër gi, yor doom joo xam ne dañ ma ko ëmbal te ma téye woon sama bopp ngir ñu takk ma, ma sagal sama ndey ak sama baay ak samay mbokk. Ñu teg ma loo xam ne ku ma xool yàpp ma, samay mbokk tax, ndax buñ ma maye woon ca ba ma ko bëggee dinaa doon koo xam ne dañ koy jël mu nekk xale, may dox di siggi, ñu teg ma gàcce ci koñ bi. Ma ne du ma bàyyi, mu ne du bàyyi. Ñu waxee loolu, ñu demaat dem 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 ba doom ja fer. Ma ne ko am nga rek, bëgg naa ko, bëgg na ma. Ñu nekkaat ci rek ba beneen doom am. Ma ne ko bu dee ñaar la, dinañ ma la may. Ma ko waxee loolu, mu ëmbalaat ma. Nekk suñu kër, woonu ma kenn dama ëmb. Biir bi commencé feeñ ak ëmb kenn mënu koo nëbb. Bi ñu xamee ne dama ëmb, ñu génne ma ne xaj.
Ñu génne la.
Muy lu ma nakkari, lu ma métti, waaye ma samay mbokk beddee sànni ma, terewul mu jël ma dugal ma ci appartement, di ko fay, di ma taxaw ci lépp. Wax ji nag mooy ba tey may laajte ndax lii maa ko teg sama bopp wala samay mbokk ma ko teg, ak lii ma dugg lépp pour foogoo ne dinañ ma ko may. Fan lay jàkkaarloog sama borom di ko ko baalu ci lenn rek. Kiir laa moom te ñeeño la, te muy jullit, may jullit. Ma jaaxle lool. Su may xoolee sama doom des fois ma bég, su ma xoolee samay doom des fois ma am gàcce.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal, bàyyi jooy, ñu lay jaaj.
Jërëjëf maam Sini, macha Allah. Waaye di nuyu soxna Ndak ak sama turandoo Absa, ñoom tam ci waxtaane la ñu bokk. Mouhamed, mu mel ni ndaw si dégg nga li mu wax, gis naa ci bunt yu bari nag, waaye gis naa ci tooñ yu bari. Mel na ni moom tooñ nañ ko, mais est-ce que moom it amul erreur yoo xam ne vraiment def na ko? Mouhamed, fi ma lay joxee mooy xeebante gi nga xam ni gis nañ ko ci problème bi nga xam ni moom la ndaw si indi, nan nga ñu koy jàngatee?
Xam nga lu tax ñi toog ci plateau bi ñëpp, yaa Seyda ci diine la yëngu, Man nitu diine laay ba ñu naan kii nitu diine la. Njaga ñëpp ay nit kuy julli julli juróom nitu diine nga. Yaa ngi dégg?
Ak këru diine.
Ak këru diine. Kër yëpp man de sama kër këru diine la.
Ak man de.
Sama baay it kilifa la, nitu Yàlla la.
Wallaay.
Parce que nitu Yàlla moo ma jur. Bu ma jur woon léegi ma mel neneen. Waaye yaa Seyda, pour wax la foofu yonent bi laa lay laaj nu mu sant?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga dañ koy dàkkantalee. Kon xanaa kon ay doomam bi nu juddoo dañoo waroon wax Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee moom sallallahu alayhi wa sallam la sant, kon doomam daa war a sant sallallahu alayhi wa sallam. Kon Fatimatu daa war a sant sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xam na bu baax xeet moo waral organisation Yàlla ak mbaaxam tax na ba sant génnul foofu. Boo nee Omar yaa ngi koy dàkkantele ca baayam Ibnu Xataab. Ousmane yaa ngi koy dàkkantele ci baayam Ibnu Affan. Alioune yaa ngi koy dàkkantele ci baayam Abi Talib. Te pourtant ñoom ñooñu ñëpp ay goro yonent bi lanu. Ñoom ñeent ñëpp ay saxaaba yonent bi lanu. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi bokk ak yonent bi maam laqa Ibnu Affan fi Mughiratin. Moom Ousmane Ibnu Affan ñoo bokk benn maam bu neex Mughira. Wa Atiqan moo ko Aboubacar Sadiq inda Murrata ñoo bokk benn maam bu neex Murrata. Faaruxan ak Omar bi Kaabihim ñoo bokk benn maam bu neex Kaab. Amma Aliyun bi la shakkin xad ittaqaya bi shaybat alhamdi, mook Aliyun ñoo bokk maam bu ñuy wax Abdul Manaf. Tey pour wax la yaa Seyda, yonent bi amul sant.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafay ràngal yonent bi, xam na ni bu ko defee yonent te toftalu ci Yàlla musal ko ci cat mu xala lu mu jot a dund ci 63 yi, bu boobaa day gën a gàtt fan, ndax war a faanaa la ko zikrak. Waaye salla julli na Allahu Yàlla alayhi ci moom, yamu ci, waaye wa sallama te mu musal ko ci làmmiñu nit ñi. Ñaata nit a koy tudd jamono ji?
Ni ko wallaahi yaasim wallahu yaasimuka mina
naas. Tey amul xeet boo xamante ni tey ci xeetu naar yi am nga sant. Après à la fin la Haydara dugg. Haydar mooy tekki Seydina Alioune. La yaayam ni woon Haydar, ndax bi mu demee marché ñëw fekk ko ak jaan ji. Alioune nekk gone ci zahir, ndax Yàlla moo ko tànnal boppam def boole ko ci ashabu rasul, may ko aljana ak soxnaam. Wa jazaahum bima sabaru jannatan Wa hariran.
wa harira.
Tey yaayam tuddee ko Alioune Haydar. Tàngooram ak yooyu. Naari commencé di sant Aydara ba changé Haydar bi réer, ñuy wax Aydara. Askan amu fa. Yonent bi ñaata soxna la amoon? Kenn ku nekk ci ñoom lijjantiwul soxna, lijjantiwul fa mu bokk. Bàyyi na fi der bu xees yonent bi ngir jàngal ñu askan amul, daw dugg Éthiopie takki Maariyatul Qibtiya. Maariya moomu moo jur Ibrahima doomam.
Wal ab jaam la woon, ab jaam la woon.
Jaam nekk jigéen.
Jaam la woon, yonent bi nekk Xuraysh.
Waaw, ba pare Yaa Seyda, kenn du yow.
nekk sang.
Nekk xayrul wara, gën ci mbindeef.
Waaw.
Dugg Éthiopie takk africaine, mu nekk jaam teg ci.
dem jël jaam
Moo jur Ibrahima.
À part Khadija moom rek moo fa am À part Khadija.
moo fa am doom. Parce que dañ doon wax ni ko Aïssa ndokk bu ngeen sëyee sax comme bëgg nga ko di ngeen am doom. Yàlla ne da ngeen yaakaar ni doom dafa bokk ci programme sëy. Pour ma wan leen àdduna dinaa fexe ba Aïssa mi ngeen yaakaar ci moom doom du fi am doom.
Du am doom.
Khadija mi ngeen di xas naan 40 ans ku am 40 ans Dinaa ko ñaf juróom benn.
màgget la, mu jural ko doom yëpp. Xoolal ma lii rek.
Yàlla ni ko nag doom yi ma lay may leen kese laa ci bëgg nga mës a dégg papa ci sa nopp. Waaye organisation bi ma lay defal mooy bëgguma bàyyi sa ginnaaw ndono ñu naan ki yonent lañ koy fal. Dinaa fi jëlee say doom yu góor ñu jiitu la, dinaa fi jëlee say doom yu jigéen ñu jiitu la, naa la bàyyil Fatima ngir mu mën a waxtaane sa ginnaaw. Ndax bu ma la fi bàyyilu Fatima nit ñi duñu waxtaane sa ginnaaw àdduna. 6 weer Sa doom 6 weer.
sa doom du la, sa doom du la doon.
Tey amul xeet yonent bi boo xamante ni tënku na ci moom. Ñu ni tey parce que biñ ne ko ku gën ci ñi la sopp. Pourtant saxaaba yaa ngi toog. Ñi jógee xare, ñi seen tànk dagg na, ñii seen bët tuuru na. Yaa sey daal ñi seen i borom kër génn àdduna, ñun ko kan nga gën a sopp ci ñuy toog? Ndax attention, gars yi nga àndal kat fayoo leen weer.
Waaw.
Ndax bés bu jot ñu daa seeni jaasi daw toppaat sa ginnaaw. Mu xëcc Bilaal teg ci kanamam.
Ñuul ko.
Mënoon naa teg ku xees ni leen min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi, cofeel bi ngeen di laaj ci yéen am na ñu leen raw, ñu ngi ñëw ci sama ginnaaw. Ku ci am taw bu góor mën nga koy tuddee. Ku ci dégg sama tur dootoo am sago, alal jooyor joxe, ñooñu dong laa am yaakaar ni seen cofeel dëggu na. Yatuuna dañuy ñëw min baadi ci sama ginnaaw. Yuwaddu ahaduhum law araani la anfaqa bi ahli wa maalihi. Bu ñëwee alal la ñuy joxe ak seeni doom. Ñaata nit ñoo am doom tuddee Muhammad?
Kenn xamu ko.
Waaw, bu demoon yowmal xiyaam Yàlla ni leen ana yonent bi, ñu naan naxee mbaay xeex ku ko fee xeexal.
Doo ko xam.
Yaa Seyda, tardement
Ma cofaat la foofu. Yonent Yàlla Daawuda lan la woon?
Tëgg.
Ab yonent la woon.
Yonent la.
D'accord. Yonent Yàlla Noox lan la woon?
Menuisier.
Lawbe.
Lawbe la woon, moo yett.
Lawbe la woon.
Moo yett.
Kon xeet yi fi jaar yëpp am na yonent boo xam ni
Da nga naan yonent bu ñëw ci gàttal, Yàlla dafa am lu mu la joxoon. Yonent Yàlla Muhammad rek moo ñëw nekk sagesse, écrivain, mooy Alxuraan lañ ko jox. Mais ñi fi jaar ñëpp, xataa Isa mi fi mujj, Isa docteur la doon di.
Kon Isa lan la woon?
Docteur.
Ma ñëw téyel ma Téyel ma foofu.
moo daan raay nit ñi.
Nga ne Daawuda lan la woon?
Daawuda tëgg.
Tëgg la woon.
Waaw.
Maanaam yonent Yàlla Daawuda.
Yonent Yàlla Daawuda.
Sénégal yéen a ngi dégg. Yonent Yàlla Daawuda lan la woon?
Tëgg.
Nuux lan la woon?
Lawbe.
Lawbe la woon.
Waaw.
Dinaa ñëw ci ñi des, teel ma foofu.
Yonent bi écrivain.
Yonent bi lan la woon?
Écrivain.
Amul woon kaab koo xam ne ab géwël la woon.
Déggoo li ma la wax, kaabu rek.
Teel ma kaab.
Doom baay.
Macha allah.
Sant ak Ousseynou neex na.
Xam nga loolu dafa leer.
Tey moom damaa bëggoon a toog rek.
Di déglu.
Di déglu quoi, macha allah.
Dafa am ay géwal, ponkali géwal yu waroon yonent bi. Ak ñoo xam ne tuba fakal la ci yooyu lañ daan yëngu. Waaye ñoo fa gënoon a kawe.
Wallaahi wallaahi.
Yaakaar naa ne tey mën nga ni géwal ni géer, waaye boo nee jaam ñëpp a lay daw. Yonent bi jaam yee nekkoon ci kanamam. Bi mu yéegee ci kaw ba wàcc, bi mu xëyee xam nga lu mu def? Mbaam la yéeg dem seeti jaam ya.
Allahu akbar.
Doom baay, dama lay jox ci li nga xam ne moo xew. Est-ce que waruñu bàyyi xel tam li nga xam ne mooy mbëggeel? Parce que xale bii li koy poussé muy def lii, mbëggeelam moom la mënatul téye. Waxuma nag baax na. Dañuy jàngat émission la ñuy def. Est-ce que nekkul mbëggeelam moo ko poussé ba gisatul yaayam ne ko du am, mu ne du am. Gis naa ci koo xam ne juróom benn doom boot na ko ba tey jii ñu ne ko duñ la ko may. Juróom benn doom. Mi ngeeg waa ji ba léegi bàyyi.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Doom bàyyi.
Jërëjëf yaa Seyda. Mbëggeel googu nga dugg dafa amoon kenn ku nekk sa jamono ak sa jamono mbëggeel.
Sa jamono.
Ak sa jamono mbëggeel. Façon bi ñu daan bëggee ñoom. Bu ñu delloo démb nañ daan bëggee mooy dañ daan jekk ba si yàgg ñu la tey tey lañ lay muur nga sëyi. Gis nga guddi googu da ngay bég. Ndax jàpp nga ni tey maanaam am nga koo bëgg.
Te xamoo de, gisoo.
te xamoo ko Xamoo ko. Moo tax loolu ñu naan namm koo bëggul du dëgg ankay.
Bu njëkk ba dañ daan namm ku ñu bëgg.
Gars yi dañ daan bëgg kuñ gisul.
Téléphone amul.
Booba yaay lay bëgg indil la.
Wallaahi.
Bàyyi lay bëgg
bëgg andil la.
Jaga loolu de ku ma ko bëggoon def jamono ji dina Yéen rek indil ma.
Noonu la. Merci.
Karaté ngay jàngi.
Boobu jamono jooju nit ñi dañ daan bëgg jox la te boobu da ngay bëgg. Jur fa doom yu baax.
Bëgg nag.
Mooy doom yi ñuy tudd tey.
Allahu akbar.
Di leen fàttali.
Waaw waaw.
Te pourtant da nga fay dem bëgg.
Booy dindi muuraay gi.
Non non non.
Ci ngay xool.
Wallaay wallaay soog koo gis tey.
Waaw.
Mais cofeel ga nga cay am ci bis boobu ci la la mbëggeel di branché ba faw moo lay suul.
Sincère nag.
Moo lay suul. Boobu kenn daawul lépp ay jëkkër.
Xam nga ni sincérité mbëggeel. Bu sëy amul Yàlla participer na ci ñaar ñoo xam ne sëyuñu. Xam nga sëy moo dagan. Yaa Seyda bu ma joxaatee après dinaa fa ñu waaye
Yaa ngi dégg.
Waaw, ñu def tour.
Jamono jooju. Beneen bi ñu dema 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 ba ay ba jëmmi jamono. Ñu dox daje. Moom lañ naan dox daje am.
Dox daje am. Nga gis ma.
Waaw.
Ma gis la.
Waaw. Nga gis ma ma gis la rek ñu waxtaan ci pot lampe ba. Wala ñu waxtaan ba gisee. Wala ñu mayante ñu sax ñu toog waxtaan.
Waaw.
Ba bëggante.
Ndeysaan.
Ndeysaan waa ji waykat ba ci jamono jooju doon wax ni ay mbëggeelu xale yi. Parce que moom mbëggeelu mag ña la bëggee noonu.
Waaw.
Mais mu gis ni beneen mbëggeel bu bees.
Mbëggeel potalaam.
Ma jooja ma jooja ma jooja ma jooja ñi Ca wayam bu rëy ba.
Ndeysaan wallaay. Nga ko bos ko mu ko bos la.
Waaw.
Nga daw
mu ni mu jaaxle ba ci yàgg rek daal ni ah ay mbëggeelu xale yi.
Waaw.
Wallaay parce que boobu ci mbëggeelu démb la bëgg woon. Mu gis beneen mbëggeel bu bees. Muy bi fi nekk.
Waaw.
Nga xam gars yi dañuy bëggante. Mais beneen bu ñu dab.
Mooy bu bees bi xew.
Bu bees bi xew. Mooy mën na ñoom day delluwaat tuuti ci démb cof ci bi wees. Te gaa yaa ngi bëggante. Muy dañuy daal di dajante sax mën na am ci ay écrit ci Facebook bi.
Waaw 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 waaw.
Mën na am sax ci internet bi.
Habillage bi.
Mën na am sax ci écran bi.
Montage yi.
Suñu xale yii nekk ci télévision yi. 60% yi leen takk. Ci télé bi lañ leen bëggee.
Dëgg la.
Da nga bëgg a wax ne mbëggeel gi sincère
Non non, day sincère pourtant.
Dina sincère.
Waaw, mooy troisième mbëggeel bi ma la bëgg a jox.
Ah xam maa la dégg.
Est-ce que comprendre mooy mbëggeel bi am foroñ bi am kiiraay.
Mooy mbëggeel ba xew ci jamono gi rek.
Boobu dafa am kiiraay. Da ngay gis nit ki rek ci kiiraay.
Waaw.
Am kiiraay bi nga bëgg.
Attiré la.
Attiré la daal.
Mu attiré la. Merci.
Daf la neex.
Waaw. Boobu nag yaa ngi bëgg ni mu mel waaye bëggoo jikko ja.
Allahu akbar.
Après nag ci ngay xool.
Mooy seen bëgg.
Waaw.
Miin bañ.
Mooy miin bañ. Moo tax nag bu miin amee rek problème yi nag divorce yi moom li yokk divorce yi.
Ah
Yaa Seyda wax nga Alxuraan olof.
Wallahi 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 miin bañ.
Seen bañ.
Waaw.
Seen bëgg.
Seen bëgg miin bañ.
Miin bañ.
Parce que da ngaa bëggoon jëmm ga mais gisoo woon jàngoo woon jikko ji. Mais boo leen miinantee rek nga gis ci jikko ji loo xam ni ah moom da nga koy daal di bàyyi. Li yokk divorce yi ci la bokk.
Dëgg la.
Mais moom mii aji borom tem bi mooy ñetti mbëggeel yëpp da koo daj.
Ndeysaan.
Ci moom moo tax mu metti ci moom. Mooy bëgg na. Bëgg démb taxoon mu téye boppam.
Waaw.
Mu taxoon mu téye boppam. Ngir ñu dem ñaani ji ko. Waajur yi ni kii kat ab géwél la. Ma tëj buntu boobu rek am fu ma ubbi jox la. Mooy gis nga koo digg mu ni géer la. Sama géer géer laa koy may.
Waaw.
Géer ni moom mës na koo ñaan si. Mu xeeb ko.
Da ngaa bëgg ne xaalis baa bariwul woon.
Waaw. Non non, c'est-à-dire que yenn saa yi ci suñu géer yi.
Waaw.
Da ngay dégg borom lam bu diis bi ci biir géer yi.
Maanaam géer yi dañuy xeebante, géwél yi di xeebante.
Waaw, dañuy xeebante.
Dëgg la.
Géwél yi dañuy xeebante ci seen biir.
Dafa am géwél dafa am géwél yi gën a riche te xëy na.
Parce que non, dafa am lu ñu naan buur géwél.
Ak mbañ géwal.
Ah, géwél boo xam buur lay doon.
Géwal, mbañ géwal.
Waaw, buur géwél, mañ géwél.
D'accord.
C'est-à-dire boo demoon tey ci ñeeño yi, am na catégorie yoo xam ne ñoom ñoo bëgg di ànd.
Ndeysaan.
Man gis naa ni thème bi vraiment waroon na gën a Mantoulaye waroon na ko mën a continuer parce que xam nga lu tax?
Li des a bari.
Géwél yi nga wax.
Waaw.
Nga xam dañuy xeebante ci seen biir.
Waaw.
Est-ce que géwél gi ñuy xeeb nekkul moom mooy def lañ koy xeebe?
Xam nga dafa am ñaari xeeb.
Waaw, am na ci.
Waaw, dafa am ñaari xeeb bu dee ci biir géwél yi.
Waaw.
Mooy dafa am ñaari xeeb. Mooy géer yi sax ñoo ngi sàmma mbayaan. Man su ma génnee sax man non, su ma génnee sax mën naa am damay sàmm ji mbayaan yi.
Mais géer yi dàq ñaan Waaw.
Mais dafa am ay façon de sàmma mbayaan yoo xam ni te yow mi géwél di nga dem ci xew gis sa moroom nawle di ko sàmm mbayaan te du la neex.
Nga ni?
Maa la wax loolu, du la neex, doo bëgg.
Maanaam day day doyadil ngéwél gi.
jamono jooju Jamono jooju bu ñëwoon ñaan ci la jabar doo ko may.
Yow géwél gi.
Yow géwél bi.
C'est parce que kee la muy def dafa xeeblu.
Waaw, ah.
Dëgg la.
Jamono parce que dafa xeebu.
Dafa xeeblu.
Dafa xeeblu.
Ah, d'accord.
Boo déggee ñu ni chaque jour benn tànk. Damay bañ a wax géwél géer géer. Benn tànk. Mooy ëllëg la ñuy séentu. Nga jële fa jikko joo xam ne séentuñu ko woon. Wala ñu yàq la.
Loolu lañ ciy bañ.
Loolu lañ ciy bañ.
D'accord, kon géer gi ragal géwél dafa am lu muy ragal ci
Dafa am lu muy ragal rek.
Pourtant am na géwél yoo xam dañ naan seen doom duñ ko may géer parce que suñ ko mayee géwél du ngéwéle.
Déedéet, waaw. Mais kaay ma yëgal la Kaay ma yëgal la, am na koo xam ne moo dàq tëgg ngéwél yëpp, Moussa Traoré defe naa su ma juumul te géer la.
Seen day yàq seen askan.
Barki démb laa dégg mu di ko wax. Mu ni géer gu set laa.
Ousmane jëlal.
Waaw.
Damay waaw. Damay feelu. Ne la koo dégg mu naan sërif la, daa bëgg a doon sëtu yonent bi. Waaye ku ragal Yàlla mooy sa maam.
Ana mooy nabee ko wax ana jaddu kullu taqiin.
Jeex na, Waaw.
Maay maamu képp ku ragal Yàlla.
Maa jaar ca wolof ba ndax temps ba.
Dëgg la.
Moo taxit ci mbëggeel gi nga joxe njaga sànq. Mbëggeel la am.
Ak wóor.
Moo tax Busayru na yaali imi fil hawa musri maziratan minni ilayka wala an safta lam talummi. Laa yow may conseil boo xamoon li may yëg doo ma yedd mukk, dama bëgg ba dof. Andi seen mbëggeel la am.
Dëgg la.
Dafa am ñu bëgg lool. Sànq yow nga fàttaliku ca waykat ba mu naan kaay kaay bu ci dugg jikkoom doyu ma. Man sama yaay booy bàyyi moom laa bëgg. Ëllëg lu ci am foo xam jëmal ko sama yaay booy.
Yàgg ngaa déglu de yow mii.
Ah way Rétro way njëkk yaa neex.
Oustaz.
Mooy moom ça veut dire que dara topp ko, moo tax dafa neex la moom lu mu sentir mën na ko.
Waaw, bu ko neexee jël oustaz, bu ko neexee jël beneen.
Gis nga.
Waaw.
Moo tax mbëggee la ñu noonu dafa am. Ñaan gi nga wax sànq ma feelu ci ne moo ñaan dafa am ko Yàlla jege, dafa am ñoo mën a ñaan. Waa ji dafa dem ci sëñ bi ne ko man daal gàmmu gëñ ma tuddee. Sama koñ. Grand boubou bi daal bu ma sañoon nga jox ma ko.
Sëñ bi la ko wax.
Waaw, sëñ bi jox ko grand boubou bi.
Ah.
Mu ne ko ah grand boubou bi àndut ak marakis de, wax dëgg la marakis, sëñ bi jox ko marakis yi. Mu ne ko ah mbaxana mi bu ci àndoon Mouhamed Mbaye mbaxana mi rafet na de. Mu ne ko am mbaxana mi. Mu ne ko weer nag moo ma manqué. Sëñ bi jox ko weer. Mu ne sëñ bi ñaanal ma, sëñ bi ne ko yaa may ñaanal, yaa ma dàq ñaan foofu.
Waaw wallaahi.
Mi yaa may ñaanal.
Waaw.
Ah waaye ma am na mbaxana ak weer rek lépp ci.
Wallaay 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 wallaay.
Kon am ñoo xam ne ay xoolal ñaan ñoo ko dàq.
Waaw, dafa mel ni kon ñooñu Parfois looloo tax ñenn ñi xëy na di bañ ñenn ñi.
ci nit la rek. Ah ci nit la. Gis nga sànq ah
Maanaam day xaw a doy tuuti
Damay dal damay dem ci tànt.
Gis nga mbëggeel.
Fekk fa koo xam dama koy xeeb.
Mbëggeel.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi wax mbëggeel sànq.
Ci façon yi
Mbëggeelay jàmbaar ji fees dell ak kattan.
Moom mbëggeel.
Gumba tëx lu lango xol bala koy xela di jëf wees te xaajalut kenn ku dul bànneex te moo dàq bépp am-am ak lépp luy taar. Mu koy misaal dama naan mooy penantal ci xol moo sañu rutu tuuru jom damm banqaas woo def ub ràpp buntu mbokk.
Ak am.
Waaye li tax mag ñi di ko ci bañ sànq yenn saa yi de maa ngi koy wax. Da ngay bëgg nit. Macha Allah gënu la dara nga takk ko soxna mag ñi ànduñ ci woon ñu ne ñeeño la ci misaal tem bi ndawaa ji ñeeño la wax ñeneen ba am ci doom keneen bëgg ko ci fin bi ñu bëgg a bañ xale bi te xale bi kenn gënu ko ci fin bi heure ngi am. Baneen coono judduwaat. Am na fii ci réew mi yàggul moo ci xam Diw bëgg a dem takk ji.
dëgg la.
Ñu ne ko duñ ko may ndax diw kat wax dëgg Yàlla ci biir joxante affaire yi teraanga yi ci la mbir mi feeñee. Te moom moomu diw moom ñu ne duñ la ko may ndax sa yaay nangam la. Bañ ko waxee papam gëmu ko woon. Parce que papa dafa ne yooyu caaxaan la ba am ca soxna. Doom dem ba war a takkaat soxna ñu ne ko yow sa yaay nangam la, loolu lañ ci ba bañ. Waaye kenn gënu fi kenn.
Kenn gënu fi
Ki gën mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla.
Gën a ragal Yàlla.
Jikko la ñu gëmee nit gënee nit di. Sa wax ci Cheikh Sarr. Jikko muy jéem ak 3 23 la jéem 3 la 15 20 la.
Bu dee
Jikko boobu ci la alxuraan wàcc 23 ans ci la yonent bi woote. Kon foofu la ñuy gënee nit ki.
Wallaay.
Waaye ay kii nangam la mais jamono jii nii ay organisation yi fi amoon la ci mbirum métier. Mais bu ñu fekkoon heure bii nii ñu ne tey lañ koy sos ay géwél ak géer ak lawbe.
Ñun ñëpp moom géwal la ñu doon moom.
Loolu wér la.
Man moom géwal laa doon.
Waxatu télé ah.
Man géwal laa doon ci wax ji, géwal laa doon ci métier bi.
Am nañu may laaj Dëgg la.
Ba pare ki nga xam ne menuisier la, lawbe lay doon. Ñaata menuisier ñoo nekk fii nii te nekk ay géer wala leneen? Mais ki nga xam ne menuisier métallique la, kooku tamit tëgg lay doon.
Tëgg lay doon.
Mais ki nga xam ne day ràbb ci enseignement professionnel bi Waa, ràbb lay doon.
Uude lay doon. Waaw, ràbb.
Ah, tapisserie bi uude lay doon.
Dëgg la.
Kon mbir mi buñ ko def loolu nag ba bëgg kaa def diine loolu.
Yëf yi bonul.
Yëf yi bonul.
Mais façon bi nga xam ne ñenn ñi moom lañ koy defee mooy ñaawal
Waa sànq waa sànq yaa kon ku nekk waa li ñu lay bañee mën naa am kon mooy jikko ji rek, jikko ji rek.
Ci yow lay nekk. Waaw, ci yow lay nekk.
De maa ngi wax nit ki bu demee hôpital ba am problème mu deret, dañoo laaj O plus wala O nangam wala O moyen, mais bi nga xam ne boo indee sa deret, bu nekkee dafa am jàngoro duñ ko ci dugal. Te boobu baax na, O nangam yéen a bokk. Kon li tax nit ñi dañu bañee nit ki mooy jikko ji.
Dëgg la.
Kon nga xam dafa am jikko bu kii, dañ naan eh kaay poussé nii, ndax nit ki mu ngeen a bokk benn askan, ñeeño ñeeño nga bañ ko, géwal géwal nga bañ ko, mais jikko bi mu la wan wala arrangé wul. Kon mbir mi la kon jikko ji la.
Macha Allah.
Jikko ji la, waaye tamit à part jikko ji, ci biir ñeeño yi ñi ngay bañante.
Ñoom seen biir.
Waaw, non, ñeeño ak géwal dañ naan duñu sëy.
Waaw. Dëgg la.
Géwal ak géer ne duñu sëy. Am na kër yoo xam ay géwal lañ, mais géer du fa sëy.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ay rabbu lañ, mais du fa sëy.
Am na ay géwal yu bañ géer.
Nga duggaat ba ci biir kër sëriñ si tamit.
Waaw.
Ñuy bañante.
Moo dafa yàgg ci àdduna.
Ndax diw mii ak diw bete bete la.
Waaw.
Ah, ñun ñaar ñun ñoo bokk benn papa, mais sama yaay bete bete la.
Mohamed, loolu dafa am nag, loolu dafa am ci lislaam. Góor gi duggoon démb, maa ngi koy dégg, mi ngi koy wax. Maam Sidi sax mi ngi may wax ne ma ligne bi gaa yaa ngi bëgg dugg ci téléphone bi pour fekk si ñu ci émission bi, mais il faut ñu def tour pour que ñu mën a am seen kii ci waxtaane ci lislaam. Kon maam, su jàppandee rek mën ngaa bàyyi gaa yi ñu ñëw ñoom it indi seen xalaat. Mais gis nga li ngay wax ni dafa am. Mag ñu jëkk ñi bu ñu daan takkee seen doom bëggaan takk jabar, dañ la daan wax xoolal fi ngay duggoo, tànnal, daf ci am solo. Am na ci xeet yoo xam ne doo leen laal, ndax am na ay mbir yu nekk ci ñoom, mag ñi dañ ko daan xamante. Soo fa naree dem ñu ne noo bul fa jël, du foofu, teggil foofu sa loxo.
Mais en général tamit ka ñuy xeeb ëllëg la Yàlla di gën a yéegal ca kaw.
Non, du question xeeb jikko.
Ah?
Du nekk xeeb boo xam ni xeeb bi xew tey nga xam ni alal ak yoo xam teguwul fenn.
Xeebu famille bi la.
Maanaam day am ay mbir yoo xam day nekk ci famille yi, dañ koy xamante. Bu ko defee boo laalee ñu ne déet du foofu. Te taxawaatal. Yooyu xam nga daana am.
Waaw, mais guye jur xetax. Yenn saa yi ñu xanaa ko ne yenn saa yi ñu ne demal takkee kër diw. Ci misaal jamono ji fi ñu toll nii, ñu baal ma. Doomu sëriñ si dañoo daw wuti ceddo, ceddo yo daw wuti lislaam.
Loolu bu njëkk la, loolu bu njëkk.
Instant mi ngi am, instant moo am.
Mais bu njëkk ba
Da ngay gis benn doomu sëriñ wala nga xam ne moom lañ yaakaar ci diina yëpp, ma ngay jël sinap, ma ngay def tànga, ma ngay yëfi caaxaan yoo xam ne nii.
Dëgg la.
Muuruwul. Léegi nga xam ne ñoo nekkoon ci ceddo ji ñoo daw wuti diina ji.
Waa xam nga yonent bi dafa ne Muhammad jëlal foofu.
Kon kon boo xoolee ci famille bi ngay takk kon ëllëg guy dana jur xetax.
Waaw.
Fii nga ko xoolee, mais teewlu tëb doom jëbëte, mais yenn saa yi nga dem fa nga ko gën a yaakaaree.
Dafa ne.
Diine amu fa. Kon nañ takk borom jikko ju rafet.
Mais Mouhamed, xam nga foofu tam yonent bi dafa ne xam-xam day fekk kër goo xam ne dafa raaf.
Al ilmu yarfa'u baytan laa imaada lahu.
Mu yëkkati ko. Waaye réer tam dina dugg ci kër goo xam ne xam-xam lañ leen xamee woon ak ay jikko yu baax, réer ñëw fa yàqu ko. Xaaral ma jël ki ci ligne bi ci 88 628 89 90, ñu bës 2. Bismillah, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi tudd Yacine Lay.
Yacine Lay Lay Lay.
Di wootee fii ci Touba Mbacké.
Ñu ngi nuyu waa Touba yëpp, macha Allah.
Neen def?
Ñu ngi sant bu baax, soxna Yacine.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, man de, man wax dëgg Yàlla, toor bi teguma ko sax famille bi. Maa ngi koy teg ci ndaw si.
Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi, waaw, parce que yow say waajur, su fekkee yow dépassé nañ léegi stade boo xam ne ñoom ñooy dem di la tànnal borom kër. Loolu amoon na.
Waaw.
Te suñu waajur yi, na ma Yàlla jéggal, maa ngi tuub. Ñoom ñëpp fañ toogoon ñu nekk fi ba tey, seeni waajur a leen tànnaloon borom kër.
Dëgg la.
Comme ñun nag toll nañ ci ñuy gisal suñu bopp di bëgg. Boo gisee koo xam ne say waajur xëy na ñoom ñoo xam la tax mayuñu la, maanaam muy wàllu seen xeet, wàllu xeet, kii tëgg la, kii géwél la, kii géer la, ba tax mayuñu la ko. Loolu ñoom bàyyi leen seen diggante nag seen borom, parce que loo xam ne la lislaam indiw ko benn yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag yow mu des sa digganteeg sa borom, def sell bi nga war a sellal sa digganteeg sa borom. Bëggante nga ak nit ki, mayuñu la ko, bu mu tax nga jox ko sa bopp.
D'accord, da nga gis ne dafa waroon am sago ci mbëggeel gi.
Am sago bu baax a baax.
D'accord.
Ah, te mu def ko benn yoon, defaat ko ñaari yoon.
Mais est-ce que bëgg lool sago lool est-ce que am Bëgg lool sago lool.
Ah.
Bëgg lool sago loolu am na.
Waaw, xam nga tamit loo gis rek. Ah, ndogal boo gis fekk fa tànk ba. Peut-être moom da doon def loolu pour ñu condamner ay waajuram. Comprendre nga?
D'accord.
Def ne xëy na bu ko defee dinañ ne ah, comme def na ko, bàyyi ñu may ko ko benn yoon. Mu bugg koo defaat nag une deuxième fois.
Dëgg la.
Loolu tamit nag noo ko mën a tudde te taxul ñu may ko ko. Te ki am fit Ki am fit ba nga xamante ne nii jéggi na fi ay waajuram dem jox waa ji boppam. Waroon na am fitu dem ci imam mu maye ko te xam ne du ci am benn bàkkaar.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom kay comme am na fit di jox waa ji boppam pour lu kii ay waajuram, munoon na ne kat man am naa droit dem ci imam ne ko damaa bëgg kii, ñu ne du sa nawle. Te xam naa ne nekkul ci Alxuraan, nekkul ci diine. Damaa bëgg imaam nga may ma ko ma juróog moom ay doomi farata. Moo gën muy joxe boppam.
Mais jànq du maye boppam, jànq du maye boppam.
Ah waa jànq la woon ndaw si.
Maanaam koo xam ne mësta am jëkkër. Amul droit may boppam te ay waajuram ñu ngi dund waa.
Ay waajuram rek
Te waajuram ñi ngi dund.
Waaw.
Waaw.
Ah kon mu téye boppam.
Jërëjëf.
Te defi feem.
Merci beaucoup lay, jërëjëf.
Borom kër bu
Waa xaaral ma jox la sama borom kër bi.
Waa jox ma ko.
Olof yi nag leerul waaye xam ma jox la.
Moom lu mu dégg, français wala anglais?
Italien la.
Ah loolu de moom ma jaaxal.
Italien kay ay nañ ci ñun.
Tey mu neex nag.
Xaaral ma jox waaye olof dina wax olof.
Ay nañ ci
Ah dina wax olof. Ay ca na ñëw, na ñëw, na ñëw. Am na ñu ma ci jotoon a jàngal.
Boole naa leen.
Allo.
Allo oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam. Ah nuyoo bi leer na kat sëñ bi, na nga def?
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ziar yéen ñëpp.
Macha allah.
Di leen di joxe seen wàccuwaay.
Macha allah.
Waaye li ma ci wax lu tuuti la.
Mooy?
Li ma ci wax mooy jërëjëf Serigne Touba ndox ndax suñu indépendance. Ndax Serigne Touba moom dafay dindi ay caste. Dafay dindi sew sewaan loolu. Mu indi Yàlla borom kenn la.
Dëgg la. Dafa bëggoon naa ko laaj sax ndax italien yeeg français yeeg ñooñu noonu ndax ñoom ñi ngi dund géer ak géwal. Mu mel ni kooku jàll na, ñu ngi koy nuyu, du nuyu waa Touba yëpp. Ku ñëw rek ci ligne bi incha allah dinañ ko jël. Mouhamed, mu mel ni fi mu tolloon am na solo lool nag.
Yaa Seyda, mbëggeel. Dégg naa nga wax ci sànq. Yàlla dafay participer ci mbëggeel. Yaakaar naa jàng nga Layla ak Xays. Cofeel bi doxoon seen diggante. Seex lay Xays daan na jug, cofeel bi dox seen diggante. Parce que famille Layla dañ ko xeeb ni ko demal nga wut teraanga. Xays bu musaana xëy mu ngelaw dafa naan ngelaw li dama lay ñaan nga xëpp ma li nga waroon xëpp Layla mu yem ci man. Buy dem ko ñoom Layla, xaj yi dañ koy mbaw. Day simmi yére bi mu sol lalal xaj yi ni leen dama leen koy jox ngir siiwal bi ngeen may siiwal seen mbaw yu bari yi. Waaye buy demee ko ñoom Layla ñu tëj bunt bi bañ mu dugg ci biir kër gi. Ci biti lay taxaw di way naan amuru ala diyaari. Moo ne romb naa kër yëpp diyaari Layla jëm ko ñoom Layla. Mu ne bu ma yegsee ba ci bunt bi du ma mën a dugg. Uqabbilul jidaara, damay fóon miir bi, wasal jidaara ak li wër miir bi. Mu ni miir bi bu ko bàkkoo de, wa maa xubbu diyaara shaxaf na qalbin. Mu ni ko du yow miir bi yow yaa ma yëngal ba tax ma lay fóon, waaye xubbu man sakkana diyaara, ndaw si ci biir kër gi ñu bañ ma koo may kooku lay fóon. Bàyyi Layla, famille bi woo ko ni ko boo demee uti teraanga ju may la ko. Waa ji génn dëkk bi wuti, ñu nax Layla ni ko sa waay tedd na, am na beneen soxna. Jikkoy jigéen jàpp ko mu am borom kër. Xëy si ñibbi si yëg ni Layla, xoolal cofeel, yëg ni Layla am na borom kër, mu tiit ba dof.
Ma jël Allo.
Di taxawaalu ci mbedd yi.
Salaamaaleykum. Allo. Allo, salaamaaleykum. Dafa mel dafa rëcc. Ayca.
Aye sa daa nga gis ni xëy si dof. Layla génn di dem marché bés. Ah xetu Layla xëy si daf ko xàmmee bi Layla rombe rek xëy si yooxoo ko ni ko Layla. Dafa tiit ba dee ci saasi. Xëy si booba dof na.
Allo. Kii moom deewul, xam na suñuy numéro. Waaleykum salaam.
Waaw soxna si Seyda.
Soxna si na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak foo nuy woowee?
Khady Sarr laa tudd, Bentali.
Ok Sarr, ñu ngi nuyu waa Bentali yëpp.
Sarr Badiorop Janaay Sarr.
Kooku doom baay Ousmane la Sarr.
Sarr Badiorop Janaay Sarr sama doom nijaay la.
Sarr Sarr.
Moom laa jaamu joon juróom-ñaar la ma may.
Déedéet kay.
Moom mi laa jaamu joon jël taxi nag.
Kooku jaamu
dem jaamu ji ko mu jox ma juróom-ñaar.
Ah macha Allah.
Aw ma paas
Kooku jaamu ñàkk solo la.
Ah juróom-ñaari dërëm.
Juróom-ñaari dërëm la ma jox.
Bu ko dencoon day nekk 7 millions.
Waaw loolu wér la, loolu wér la Sarr.
Macha Allah.
Sarr Sarr.
Yeneen ci jàmm.
Sant bu baax, bisimilah.
Thème bi am na solo.
Jërëjëf Sarr.
Am na solo loolu.
Merci.
Waaw mais jàngat bi mooy. Mooy jigéen ak loo bëgg bëgg bëgg. Da ngay am sago.
Dëgg la, loolu laa Loolu laa nangu.
Waaw jigéen boppam rek la am. Jigéen amul leneen, boppam rek la am.
Dëgg la.
Parce que góor mën na uti leneen.
Wallaay dëgg la.
Waaw moo tax jigéen boppam, man daal foofu laa ko teg, jigéen boppam rek la am.
Loolooy dëgg.
Waaw.
Jërëjëf Sarr, macha Allah. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñi ngi ngi lay fay.
Di ziar ñi toog ci plateau bi yëpp.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Nee na bëgg waaye na ànd ak xel.
Nee na jigéen boppam la am.
Bu mu ko asaaloo.
Waaw. Ànduma ci li jigéen ku jigéen ki def. Mais souvent li nga am muy sa bopp. Nga am koo ko yaakaar ngir mekku sa jëmm googu.
Bëgg koo jaaree fañ koy jaarale sax dañ ko koo wanteer. Li Pa Ousmane naan nañ bàyyi turum may. Nga ñëw sax ni kaay leen ñu may ma, diw laa bëgg ngeen may ma ko. Ñu ni ko déedéet, duñ la ko may, dañ la koy jaay.
Nga denc ko.
Njëg la mën naa cher ëllëg.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que tey ji nii daa bëggoon ñu may ko ko ñu lànk, moom mu mujj koo wanteer boppam? Est-ce que buñ ñaan si woon, buñ ko ko mayoon, est-ce que ku jigéen ki tey dina wanteer
Mais est-ce que am na droit tam wanteer boppam tam?
Ci commencement ba moo tax ma ne ànduma ci.
Parce que lu say waajur bañ aussi tam waru tax tam nga forcé, parce que li muy def moom boppam lay lor tam côté boobu.
Waaw, moo tax ma ne ànduma ci.
Maye nañ ko ak faf nañ ko maye.
Waaw.
Nee nañ faf nañ ko maye, foo ko déggee ñàkk pexe la.
Ñàkk pexe la.
Am nañ Sonn, faf nañ ko ko may.
Waaw, faf nañ ko, waaw.
An sa seetu daaw ñaan sa të të të.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dafa mel ni kii suñu yaay booy la de.
Waaw, moom la di wax dëgg Yàlla.
Dramé.
Fall Birame Fall Fall Fall.
Dramé, Dramé Kandji.
Tout d'abord maa ngi lay souhaiter gudd fan bu ànd ak wér.
Merci, jërëjëf Dramé, jërëjëf.
Waaw, di nuyu Pape Ousmane nga rek, namoon naa ko trop.
Mama Diarra, wallaay.
Waaw, di nuyu tamit Kona moomu.
Wallaay.
Lay ziar, kii xam na ma.
Waaw, léegi fi mu nekk nii
bu fidèle.
Xam na la kay.
xale yi dañoo ràññeewul bëgg ak
Yow ñi la xam a bari.
Ousmane nee ndax xam nga ko.
Non, kii la xam.
Sama ancien tur ku ko xam nga ma.
Bàyyi leen jàmbur wax, ñëpp la xam.
Ñoom ñi toog ci plateau bi yëpp xam naa leen.
Wallaay, yow dara ëpp la ci Sen TV, macha Allah.
Ay élèves Gaye Siri lañu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf Dramé.
Waaw, xale yi ñoom dañoo xàmmewul bëgg ak xemmem.
Bëgg.
Ak xemmem.
Ah d'accord, waaw.
Waaw, ndaxte fi mu nekk nii buñ la nee nit ki bu bokkook moom waaso. Comme li mu El Hadj Moustapha Guèye di wax.
Waaw.
Nee na nit ñee bëgg a sonal seen bopp, waaye bu fekkoon ne mbëtt dafa jël mbëtt, bar jël bar, kon xeebel dootul amati.
Ku nekk jël ka nga war a jël.
Wallaahi. Moom ndaw si.
Waaw.
Moom ndaw si yóbbuwu ko ci ne dafa bañ a déggal ay waajuram wala dafa bëgg bëgg bu ëpp la. Mais dafa xemmem teef moo nekk ci moom mu bañ a moo tax mu joxe muy joxe boppam.
Xemmem te wala mbëggeel da la ñuy wax mbëggeel.
Du mbëggeel de, xemmem teef la.
Ah.
Te gisuma ko, xaw ma ko, waaye boo ko foo ko gis nag regret am na ci ba pare, te bañ na waa ji, bañ na ko sax ba faaw la koy bañ incha Allah. Parce que li mu def déli la, li mu def déli la. Premièrement déggloo say waajur. Deuxièmement day.
Oui, ah bismillah.
Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg la, ñu ngi lay.
Waaw, ma ne premièrement déglu ay waajuram, deuxièmement dafa asaaloo boppam.
Da nga jàpp ni waajur itam ñoom it def nañ ci.
Non, bu ndax waajur man lépp lu nga xam ne tënkuwul ci Alxuraan, waajur waru koo jëfee. Ay géwél la ak waaso la ak géwél ay profession la rek.
Dëgg la.
Man toujours ma wax foofu ci plateau bi, ma ne géwél gën a muus la rek denc.